Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ni ma ko tàmm di defee rek laa ko defaatee, ñëwaat fii ci Géejawaay comme ni ma ñëwee woon jël si ki nga xamante ne mooy Gackou 2 mi nga xamante ne moo waroon jàmmaarloo ak Boy Dakar. Démb ñu jàmmaarloo, Yàlla may ko ndam, xañ ki nga xamante ne mooy Boy Dakar. Muy ñaari ndaanaan, ñaari xale, ñaari champion. Mais damay faral di wax naan làmb bu amee faaw kenn dem, kenn xaar. Te ñoom ñaar ñëpp dama leen jëli woon, ku nekk ne sa morom day dem, kii ne sa morom day xaar. Yàlla def na nag Boy Dakar moo xaar, mais ci biir xaar bi démérité wul, ndax wane wuñ ñàkk jom, wane wuñ lenn lu dul fulla ak fayda ak jom. Yàlla may ndam ki nga xamante ne mooy Gackou 2. Ñuy félicité Gackou 2, di encouragé ki nga xamante ne mooy Boy Dakar. Lépp Sénégal la. Gackou 2 bu daanee Boy Dakar war na koo daan, bu ko gañee war na koo gañe. Comme tey Boy Dakar gañe woon Gackou 2 rek war na koo gañe, ndax ay ndaanaan lañ, ay champion lañ, ay borom ginnaaw yu yaatu lañ. Du ma def lu dul di ko nuyu moom Gackou 2, bàyyi koog suñu mbokk internet yi à travers Baol TV. Gackou, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la félicité.
Maa lay fay Pël, di la nuyu, di nuyu mbokk internet yëpp waa Baol TV, di nuyu Sénégal gi yëpp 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 yëpp, di nuyu monde entier, xam nga, di nuyu ñu jàpp ci combat bi yëpp. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Macha Allah, ñëwoon naa fi, ñëwaat fi te Yàlla naa fi yàgg di ñëw.
Amiin.
Nga doon bëreex Boy Dakar. Neexal ngeen nag, ndax dama naan loolu neexal la woon.
Waaw.
Tey signature bi neex na, waxante ngeen.
Waaw.
Ndax xam naa ne tey su ma la doon laaj la nga waxoon doo ci revenir.
Non.
Moom it pareil, puisque promoteur bi loolu la soxla. Damay ñëw ci Gackou 2, wàccaay bëre bi. Corona bi ñëwoon fi, li gàllankoor ñëpp toog, bëre amul, dara amul. Ci biir loolu nga jël combat boo xam ne mun nañ ne yàgg na, yàggul.
Waaw.
Mu nekk ñaari xale, ma laaj la nga ne ma Pël lan moo tax ma bëgg ko jël, mooy mus a dégg mu jël.
Waaw.
Dama bëgg mu déggee ko ci man. Mais balaa loolu dama bëgg nga wax ma préparation bi, wàccaay bi, Gackou nan la ñëwee ci stade bi?
Waaw, noonu la demee. Bañ fi ñëw, xam nga, sànq bële passé ñi ngi waajal combat bi. Xam nga liñ doon wax yëpp, dañoo bëggoon promotion combat bi, bëggoon neexal, xam nga, bëggoon jaay combat bi, ndax promoteur dañoo fay xaalis. Dañoo war a neexal, jaay combat bi, supporters yi ñëw mobiliser wu fees stade bi. Te noonu la demee, dem stade fees na dal.
Macha Allah.
Waaw, ñu koy ñaanal Bawol Assane Ndiaye mu jikko ba pare, di ko ñaanal yokkute, di ko ñaanal yeneen ak yeneen.
Amiin.
Affaire yi gën a yokku quoi.
Dëgg la.
Sama adversaire démérité wul, champion la. Comme ni nga ko waxee, musul daanu. 10 victoire, 10 combats. Loolu du yomb. Loolu yombul, xam nga. Léegi tey boo ñëwee tey si 11e combat am ma daan ko, xam nga, ki ko daan war na koo daan, moom waroon na ma mën a daan, war naa ko mën a daan.
Dëgg la.
Làmb la, dañ doon làmb, ku nekk war nga mën a daan sa morom. Di ko féliciter, di ko ñaanal tey beneen combat bu fekkee amatul waa Guédiawaye combat. Waaw, dama koy encouragé, di ko ñaanal beneen combat bu fekkee bëriwul la koo xam ne jege na ma comme waa Guédiawaye, Yàlla may ko ndam. Loolu laa koy ñaanal. Préparation yi métti la. Combat bi yàggul, mais fekk nañ ñu nekkoon si doon entraîner, xam nga.
Ndax
Bi mu ñëwee dañoo yokkaat rek, yokk tere jol ñeex, xam nga. Mais diggante bu gàtt bi daj nañ si ay coono, daj nañ si ay coono yu métti. Xam nga, combat bi yombul woon, combat bi préparation bu métti la. Waaw.
Mu mel ni temps yi nag round d'observation dafa xew, bëri ngeen, xeex ngeen, xaaj ngeen géew gi, lu ne dugg ngeen ci, ku nekk teg sa bakkan ci combat bi. Bi nga ñëwee ba ci géew gi, arbitre sifflé sa diggante ak Boy Dakar, ndax bi nga simee koo kenn newut accam, Boy Dakar ba mu simee koo kenn newut accam. Macha Allah, liggéey ngeen. Lëmbër di war a def rek def ngeen ko démb. Ngeen jàmmaarloo kuy takkarnaase, xeex bi lan moo ko waral? Da ngeen doon dëggal seen bopp.
Waxoon naa ko, nee naa ko mënul yomb. Nee naa ko sama combat yow mënul yomb, ndax moom champion la te man xam naa sama bopp. Moo tax waxoon naa ko, nee naa ko dina am xeex, dina am bëre. Waaw, bëre bi sax moom daanaka doon na ko daw, mais loolu moo tax taxawul. Mais bu taxawoon dina gën a mën a neex. Bu taxawoon dina gën a mën a neex. Waaw, ndax bëggoon naa ñu gën a bëre quoi.
Bëggoon nga mu gën a neex.
Waaw.
Mais ci biir bëre bi, xeex bi, am na moment boo xam ne mu mel ni Gackou dafa doyal ci xeex bi. Boobu li ngay gis mooy tànku Boy Dakar, mu mel ni xaw nga këf sàcc tànkam ñaari yoon, moom muy daal di rëcc. Lan moo taxoon nga bëgg a doyal ci xeex bi?
Non, du doyal si xeex bi de, bëgg a jeexal combat bi moo taxoon may dox si kawam.
Bëgg ñu jeexal combat bi moo taxoon may dox si kawam, comme ni ma ko waxee woon si signature ba. Noonu laa ko dëggalee, noonu laa bëree. Ni ma ko waxoon, boo taxawee du yàgg. Moom mu ni ma boo taxawee du yàgg. Arbitre sifflé, mënoon naa taxaw rek, xam nga, ñu ray ko mu jeex. Mais moom moo taxawul. Xam nga, bu demee ba am cinq avertissement ak yi ñu ko baal, boole yi ñu ko baal, xam nga loolu tamit, loolu xam nga ne mosul am si Boy Dakar. Boy Dakar mosul def loolu, mosul am cinq avertissement ba ñuy suspendre kii bi, combat bi.
Yow nga am ñaata?
Man awma avertissement.
D'accord, mais ci biir xeex bi, sa coup jóg, ay kuwam jóg.
Waaw.
Bi la loxoom dalee, lan nga yëg?
Waaw.
Ku njëkk a déclenché?
Coup moom, man maa njëkk a déclenché.
Yaa cokkaas.
Mais coup.
Yaa cokkaas.
Xale bu ndaw bi sax bu la dóoroon di nga ko yëg. Xale bu ndaw bi nii bu dankoon loxoom dóor loxo, waxuma la si bët wala si kanam, da nga koy yëg, day saf. Surtout maak Boy Dakar, champion la, entraîné, jaar fi mu war a jaar, entraîné li mu war a entraîné, bu la dóoree day saf, di nga ko yëg. Mais man tamit dóor naa ko, saf na si moom, saf na si man.
Yéen ñaar ñëpp kay seen bët yi patt na.
Waaw kay, loolu moo tax Moo tax ñu ñaar ñëpp piis dañu yóbbaale.
Yéen ñaar ku nekk la piis nga yóbbu.
Moo tax ma ne la combat bi nekkul woon combat boo xam ne nii rek la mën a demee.
War a yomb. Ndax wax ji daa xawoon a bëri.
Waaw, wax ji bëri woon na, xam nga, ñuy laam-laamee di tëkkale si groupe WhatsApp amateur yi. Xam nga, di wax fu nekk, ñu coow combat bi, di coow, di coow. Assane Ndiaye ñëw proposé ma combat bi, xam nga, topp ma si, topp ma si ba si yàgg ma ne ci combat bi daal. Comme que comme que ñi ngi wax boobu ba léegi, ñi ngi wax, bàyyil ma jël ko rek.
Soo ko jëlul rek Te boo ko jëlu day nuru ko da nga ragal.
Waaw, xam nga moom comme gars yi ni ñu koy dawee, comme mbëri ni ñu koy dawee, ñoom ñëpp, comme koo si jox combat Boy Dakar, avance Boy Dakar, mu delloo avance, xam nga.
Mu delloo
Te musul daanu, te champion la, war naa ko mën a jël daan ko, moo tax ma jël ko daan ko.
Nga dëggal sa bopp. D'accord.
Waaw.
Léegi ci biir bëri bi laa ñëw, yéen ñaar ba tey ci biir bëri bi, am benn moment mu bëgg la génne saako yi, nga ëlbati ko ne ko du ma génn saako yi.
Waaw.
Lan moo taxoon nga bañ a génn?
Stratégie la, dafa ma bëggoon a joxloo avertissement, dafa bëggoon ma génn saako, ñu jox ma avertissement.
Nga bañ.
Non, du ma génn.
Ngeen di puusante, di jaayante doole.
Dafa ma bëggoon, dafa ma doon puux pour ma génn saako yi. Mais du ma génn saako yi. Man maa ko def, maa def rotation, ñëwaat ba si digg géew, xëcc ko. Moom moo mujjee génn saako yi.
Waaw, moo mujjee génn.
Ndax moom loolu la indi woon.
Nga delloo ko ko fa.
Moom tey xam na ne tey du baax, moom munu ma daan. Léegi moom na nekk defet boo xam ne na bañ a laal suuf, wala buy daw ba am cinq avertissement sax baax na. Loolu la indi.
Loolu la indi.
Waaw.
Loolu Loolu nga indi.
te loolu la def. Waaw.
Loolu nga gis ne loolu la indi.
Non, loolu la indi te loolu la def sax.
Bi nga demee Ardo.
Waaw.
Je pense dem nga Ardo deux fois.
Waaw.
Mais bi ngay mujjee dem Ardo, da nga ne public bi nañ jóg.
Waaw.
Boobu sa yaram dafa tàng.
Boobu waaw, sama yaram dafa tàng. Boobu sama yaram dafa tàng ndax boobu deret bi, deret gaynde bi jeewu na, xam nga, boo ma gaañee laay gën a mën a bëre man.
Ci sa carrière, mos nga bëre combat bu méttee nii?
Waaw, sama combat ak Booy Yëmbal bi ma ñëwee fii, sama combat ak Booy Yëmbal dañoo comme nii la mel. Dañoo xeex man ak moom ñaar, ñoom ñaar ñëpp, suñu bët yi, suñu kanam yi doo leen doo ñu xàmme.
Indi Kon yow yàgg ngaa daj lu métti.
Yàgg naa daj lu metti, donc man sama man bëriwuma combat yu yomb man, est-ce que mës naa ko am?
Kon bii maanaam Kon yow Booy Dakar moo gën a yomb que Booy Yëmbal?
Non.
Wala ñoo yem boo doon xool?
Presque ñoo xaw a yem rek ñaari combat yi, waaw.
Mais avant Avant ngay dugg ci géew gi.
Presque ñoo xaw a yem rek. Waaw. Sama combat ak Tonnerre 2 tamit jël naa ay coups. Sama combat man, combat yu bëri dañuy xeex bëre, man combat amu combat bu yomb.
D'accord, léegi avant ngeen di sëgg noonu, ambiance nga dem ñëw jaabante, waxante ngeen. Maa ngeen di gis ci biir stade bi.
Waaw. Waaw, waxante nañ loolu mënul ñàkk, xam nga ñaari nant lañ, moom Booy Dakar la.
Yéen a ngi ruube.
Booy Dakar la tuddee boobu, man Booy Géejawaay.
Yow ngay Booy Guédiawaye.
Xam nga, booy ñaar tali ak booy Géejawaay, xam nga, dañuy tegante xel, di jéem a nappante, xam nga, di jéem a waaw mooy loolu.
Yéen ñaar, waaw, ku nekk di jéem a sa morom.
Yaa ma gën a xam ku nekk di jaay sa morom affaire nante.
Léegi man ma romb nga ne naa jóg foofu. Foo ko
Waaw, déedéet, sama cummikaay nga taxawoon nag, ñëw taxaw si cummikaay bi di reporter, sa xel mi xaw ma fan la demoon.
Boobu combat bi laa doon bañ mu rëcc.
Sama boy kay Sama gars yi kay ñooy lay jugal, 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 sama kanamu cummikaay bi nga taxawoon. Waaw, mais xam nga làmb Waaw, gis nga.
Tëgg damaa bëri histoire nag. Damaa bañ a xuloo rek.
Waaw, gis nga, waaw, mais làmb nag, làmb moo xaw a doy waar.
Ma ne Dañ ma doon ruube buñ dëggaloon seen bopp ma taxaw
Xam nga. Eh yow moo dañ la doon buub nga naan lan.
Na reer de, dama doon dama doon ruube, dañ ma doon ruube de.
Bu ma la bu ma la waxuloon Defal ndànk ñu buub la de.
Barki Yàlla, dañ buñ dëggaloon seen bopp.
Boo dëggaloon sa bopp duñ lay buub.
Foofu du place cumbikaay.
Foofu place la, foofu mooy place cumikaay.
Déedéet, fi ma taxaw ak seen cumbikaay fi mu nekk
Déedéet. Yow yaa jóge si journaliste yi nekk di wër stade bi, fu ne nga toog fa, fu ne nga cuuc fa.
Yow fi journaliste yi toog, ku nekk jël sa chaise toog, doo ko def.
Gaa yee ma woo de, gaa yi ma ne kaa jël, kaa jël Gàkku.
Yow doo ko def, doo def fu journaliste yi jël seen chaise toog correct, da ngay dugg si stade fu nekk dugg fa cuuc fa, yow ruq yëpp yaa fay dugg. Moo tax Moo taxit yow dinañ la wax lu nekk, dinañ la dàq dàqate la kanamu cummikaay mbëri ngay toog.
Loqati mbëri. Ah, di ko seere.
Waaw.
Di loqati mbëri.
Mais day ko man moom comprendre naa, dama naan la eh bon non gara bàyyi leen ko, xam nga. Wax leen ko mu kii rek. Mais gars yi moom seen yaram làmb boobu, seen yaram tàgg na boobu, làmb ji gars yi seen baxal lañ si teg.
xam nga làmb ji mu làmb
Gars yi dañoo sonn si làmb ji, sama gars yi ñoo ngi nii ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp a sonn si làmb ji. Gis nga dañoo daj ay coono si combat bi, ñoom ñëpp guddeeg bëccëg nelawuñu, xam nga, lekkuñu naanu ñoom ñëpp.
Nee na Nee na doyal na ci, waaw.
Doyal nañ si booy lay wax.
Léegi nag newoon nga ma boo paree ci Boy Dakar, comme que da ngaa nekk ci contrat, di ñu wax tey fan nga jëm nag. Léegi nag jeex na, yaag Boy Dakar seen contrat jeex na.
Waaw.
Instant bi la paix mooy am, fair play.
Waaw.
Ñan ñooy say adversaire potentiel? Gackou 2 tey nee na doo pare nga fi, dootoo dellooti ginnaaw moom.
Non, pare naa si.
Waaw, léegi ñëwal, yaa ne woon bu jeexee.
Bu jeexee sama adversaire potentiel ñi ma war a bëreel.
Waaw.
Ñi ma war a bëreel dëgg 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 dëgg.
Ñan la?
Ah.
Waaw.
Modou Anta.
Modou Anta man.
Modou Anta bu Thiès.
Ey waay ndaw Samba.
Caat Modja, ku si daan soxla naa la.
Caat Grand Dakar la dëkk de, te kii nee na doyal ngeen foofu.
Déedéet, Caat baax na Grand Dakar rek.
Kon kay doyaloo leen Grand Dakar.
man ñëpp man Non, kooku moo waxam la rek, mais nekkul loo xam ne day moom bokkul xam nga moom. Comme Boy Dakar lay wax quoi, mais combat Caat ak Modja, ku si daan soxla naa la.
Léegi Ziza.
Ziza, non, Ziza sax non, man mën naa man war naa mën a non Déedéet, xam nga du adversaire, même kii, même Petit Niang bi ma koy daan sax maa ko raw.
Mais adversaire moo leen boole?
Petit Niang bi ma koy jël sax maa ko raw.
Nee na nga wax ponkali, nee na nga wax ponkali.
Waaw.
Nee na nga wax nag yu mag yi.
Waaw, mais mooy li ma la wax rek.
Kon waxal.
Mooy li ma la wax rek.
Moom neen du wax.
Mooy li ma la wax rek. Mooy li ma la wax rek. Grand yi nañ ñu may suñu sens.
Caat Boy Bambara, Modou Dia.
Xam nga. Ñooñu ñëpp ku si ñëw baax na.
Mu ne ambulance bu Thiès. Kon Modou Anta ñu bàyyi ko ne ngeen jël ambulance.
Non, ñoom ñëpp ku si ñëw baax na, ñoom ñëpp en tout cas daal.
Booy yi moom sa morom yi moom.
Génération bii moom dañoo war a teg benn palier, xam nga.
Kaay.
Avancé tuuti.
Déedéet, bu paree kay doo wax kaay nii.
Ñëw.
Waaw.
Duriyaaykat yi nii.
Waaw.
Duriyaaykat yi.
Sukkal nii rek nga wax lu la saf, waaw.
Waaw, non, dañoo sonn si tàllal bi. Isaa bi.
Tàllal bi mooy lan?
Tàllal bi.
Ak fiix nee na daa wéeru sama kaw.
Jiital bi. Xam nga booy da ngay jiital rek, dañoo sonn si jiital bi. Gaaxul limal palmarèsam lim jiital ci ay xale.
Léegi ñim jiital dafa bëri, macha Allah. Léegi ñan la war a bëreel yow? Comme que moom nee na du leen tudd, yow nee nga da nga bokk ci Gàkku, yaay ànd ak Gàkku, te lu mu def bëgg nga, loo def it bëgg na. Léegi ñan la war a bëreel?
Ambulance bu Thiès lañ soxla. Ambulance bu Thiès lañ soxla mooy.
Kese.
Moo jaadu, waaw.
Moom nee na Caat Boy Bambara.
Waaw, boo tey neex na, Caat Booy Bambara kay neex na.
Teg ci Modou Dia.
Yooyu yëpp neex na, yooyu yëpp gunaanaat la. Caatu Booy Bambara, ambulance bu Thiès, ba ci bool bool boobu nu mu tudd sax, kii Qualifié 2 sax baax na, na ñëw.
Bawol bawol bi kan la?
Bool bool non, naa bàyyi mu sedd, affaire la.
Da ngay delloo avance.
Non, delloo ma avance, dafa am lu may nëpp, dafa am lu may nëpp. Bàyyi naa bàyyi mu sedd, dafa am lu may nëpp, loolu après la. Mais Qualifié 2 sax bu bëggee na ñëw.
Combat bi nag, combat bi ñëwoon naa fi la fois passée avant muy ñu koy bëre, wax ngoon ngeen ne woon ngeen du yomb, mais dem na ba yombul. Bi nga ñëwee démb stade, nan nga gisee démb combat bi si ñaari xale yi bañ càmmaarloo ci digg géew?
Démb moom bi mu ñëwee stade si boobu, Boy Dakar moom li mu yaakaaroon sax loolu amul. Parce que Boy Dakar moom démb ñëw na ba si làmb ji, gis loo xamante ni moom la yaakaaroon, loolu amul. Moo tax lu ne def na ko, jéem naa xëpp suuf di cenc maayin di lu ne mu def ko, xamul na ñun ñoo gën a nekk booy banlieue. Dem na bay dóoraate, bëgg ñu dóor ko pour bëgg a yàq làmb ji, te loolu doxul. Ñun ñoo ko gën a nekk booy town fuuf, gën ko ñor, gën ko nekk waga. Moo tax lépp lu mu indi rek dañ koo gérer, bàyyi ko si biir. Xam na li tax taxawul, bu taxawoon bëre day ñàkk.
Parce que ñun
Nee nañ nga bëre Liss Ndiago.
Liss Ndiago daaw ñu ngi doon dox suñu combat ma ak moom, muy laaj 1 million 500 ak tukki, kooku bëggul bëre.
Kan moo ko doon dox?
Am na benn promoteur bu ko doon dox ah.
Kan la?
Dañ ma woo téléphone, xaw ma ban promoteur, dañ ma woo téléphone wax ma, may leen dem leen seeti ko. Ñu ne ma nee na 1 million 500 la laaj ak tukki, munul bëre. Ma ne ko ok, baax na, kon na seeti leneen, ma seeti leneen. Man ci victoire laa jóge.
Moom nii
ci victoire la jóge, loolu day neex, guy gu daar la, waaw.
Fu mu toll nii mu nekk ñaari xale, est-ce que Liss dina la jël tamit?
Ah, mais bu ma jëlul tamit affaire ab la de, man maa ngi fi rek.
Amoo combat nii?
Amaguma combat, mais ñi ngi dox.
Ñan la?
Ku ñëw baax na. Man instant bi taalibe bu yalwaan laa de, taalibe bu yalwaan dong laa.
La ko jox mu
Voilà, Thiatou Fora tamit dox nañ ko.
Thiatou Fora daa Wala bëgg nga ko jógee si defet?
Thiatou Fora. Non, na ñoo ñu bëri rek. Thiatou Fora na ñoo ñu bëri rek, waaw.
Lu tax nga bëgg a bëre moom?
Thiatou Fora, man ak moom xam am na lu tax ma bëgg a bëri moom. Waaw, loolu dama koy gérer.
Koy denc.
Dama part personnel. Non, Siteu bu Ngor, ah, Siteu bu Ngor, ah boy, mu bëre moom boy maa war a Siteu bu Ngor, non, Siteu bu Ngor. Waaw, ba tey baax na. Man nee naa la sax instant bi man taalibe buy yalwaan laa. Man lu ma waay sarax ma jël, bañu ma dara.
Aïcha, Doudou Yaye Katy numéro 2, merci beaucoup. Ah, Gackou 2, ma bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi à travers Baol TV. Yow lekk rek ngay def.
Waaw, maa ngi sant ñi ma jàppale si combat bi. Di sant sama gaay yëpp, sama gaay yi nekk fii ñëpp, ku lim da ngay jum. Xam nga ñoom Youssou, ñoom Ñanka, Mbaye Fall, Samba Laobé, Cheikh Diagne, xam nga ñoom Lamine, ñoom gaay yëpp, Lamine Sita, xam nga gaay yi, Cheikh Sow mii, xam nga Tafa Sow, Tafa Lawbe, ñoom ñëpp dañoo sonn si combat bi. Xam nga papa sama rak Baye Jibi, Baye Mor.
Lawbe bi xanaa daa bàyyi bëri.
Abdou.
Maalaw mii.
Abdou Mara, sama nijaay Ndiogu Thiam, xam nga.
Maalaw daa bàyyi bëri.
Xam nga Samba Lawbe mi ngi si, mi ngi ak avance Assane Ndiaye, mi ngi ak avance Assane Ndiaye, dafa war a bëre, amagul date quoi, mais Samba Lawbe mi ngi ak avance Assane Ndiaye.
Moom ci kii la war a bëre.
Moog Siteu bu Jurbel ñoo war a bëre.
Ci wala Jurbel nga jëm.
Surtout bu Jurbel daal xamaguñu.
Kon baax.
Waaw, mais mi ngi préparé. Mi ngi daas fanaanal.
War nañ dem tabaski Jurbel de.
Maa ngi sant ñëpp, maa ngi sant ñëpp, xam nga maa ngi sant ñëpp ñu jàppoon si combat bi. Di sant président Ibou Dieng, Ibou Dieng maa ngi koy sant, président Aïssa Jàmbaar. Di sant François, doomu maire Marie Diouf, xam nga ñëw na jàpp si combat bi, may ma xaalis. Xam nga maa ngi sant ñëpp daal, ñëpp ñu jàpp si combat bi, Alaaji Fall, sant ñëpp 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 ñëpp, ku lim da ngay juum. Xam nga ñu ma santul woon si plateau ba TFM, ñoom ñooy nooy ñoom laay fàttaliku nii, di leen sant fii ndax jàpp nañ si combat bi. Xel day fatu. Ba léegi ku ma fàtte maa ngi jégalu ndax ñëpp a jàpp si combat bi, ñu jàpp si combat bi ñoo bëri. Ah, Góora sant naa ko si plateau bi, moo ko Omar Sow. Góora may nañu ay tiset ñëw dolliwaat. Xam nga maa leen di sant bu baax a baax a baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, Kéba Kanté, Pape Mama, Malick Gakou, xam nga Amel ay dara, xam nga maa ngi sant ñëpp ñëpp, maa ngi sant ñëpp, jàpp ñëpp si jàpp, wasalaam.
Merci beaucoup, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen kontaanee, di leen wax ne leen que nii la rek ah ak Baol TV. Xale yi ñoo doon bëre, jeex na, dañuy dem seeti leen, ñu waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne moom coono yooyu lañ daj ci combat bi. Di ñaanal ñëpp jàmm rek, di encouragé waat ki nga xamante ne mooy Boy Dakar. Képp ku daanu rek ci journée Assane Ndiaye bi le 4, ñu ngi lay encouragé, di la ñaanal jàmm, di leen wax ne que làmb la, làmb noonu la. Ñi nga xamante ne tamit ñoo daan, ñu ngi leen di félicité te xam ne Yàlla moo ànd ak ñoom, te ku Yàlla ànd ak rek, wax dëgg neex Yàlla, loo bëgg rek loolu mooy am. Di leen ñaanal jàmm, Yàlla na jàmm yàgg, lépp Sénégal la. Ali, merci beaucoup, di la souhaiter joyeux anniversaire, naan la loo dund doyul, yow dundal, wéral, tal fekkee nga yàgg féete. Waaw, le grand caméraman Ali.
Ali dama koy souhaiter joyeux anniversaire. Ali, yow loo dund doyul, sama waa ji, ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire, di la wax happy birthday to you, loo dund doyul, yow borom baax nga, gudd fan, wér, xaalis, lépp ñoo ngi lay souhaiter tout.
Merci beaucoup.